La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Kitaabun bi narjo minallahi rahmatan wa nanju bi dunya wa ukhra min al-karbi. Min al-haqqi jaa al-haqqu lil haqqi fi sahbi bi haqqil mubin la yuhani min sabi.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu baax te di leen ziar mbooleem fu waay mën a nekk di ñu topp ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ñoo ngi fii kër Cheikh Abdou Lahad Mbacké moom Serigne Tahir Mbacké moom Serigne Fallou, waaye fekk fii itam Serigne Fallou di kilifaam, ñuy dundal bis bu màgg bu tedd bii di nga xam ne mooy bisu màggalu Kazu Rajab. Xam naa dañuy bàyyi sëriñ bi mu yëkkatee kàddu, wax na nañ jox kàddu yi ci ndigalal Cheikh Fallou mi nga xam ne ràññee nañ ko lool ci jotaayu murit, muy boroom xam-xam, mu leeralal ñu naka la ñuy dunde bis bu tedd bi fii ci Touba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki taalibe Serigne Touba yi, gannaaw ba ñu leen nuyoo siyaare leen, xam naa kàddu yi sax mën naa bañ a gudd, waaye kàddu yu mbégte ci jéego yi ngeen dox, mu mbooleem jéego yi nga xam ne nit dox na ko ba ñëw ci màggal gi ngir jublu cee am lu baax. Jéego yooyu yi ngeen topp yéen it ba ñëw fekk si mbooleem taalibe yi nga xam ne teew nañ ci di sàkku lu baax, ngeen koy sàkku ne ñoom. Ñu ñaan ñu ñëpp li ñu tax a jóg muy lu baax loolu yi Yàlla boole ñu ko, ndax yaatu na lool te ñëpp xañ nañ ci. Di wax ne rek ni ko ñëpp xamee, lii nga xam ne moom la ñuy taxawal rek ci ndigalu Cheikh Mahamadou Fadal ak di ko ci roy, muy di fàttaliku bis bi mu ganee jamono ba mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon loolu bu egsee ñu koy fàttaliku, lañ ca war a déggee rek mooy ñun sunug yëngu ak sunug dal, sunug tal ak lu mu mën di doon, maanaam ci liggéeyub sëriñ bi képp la war a jëm. Ndax bu fekkoon ne dañuy fàttaliku dara laneen, tënku ko ci laneen ñu mën a wax, waaye bis bii laa gën a jamono ba mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa, képp ku ko jubloo màggalal war ngaa xam ne kon war nga koo roy ci jeexal sa dund ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Nag kenn ku ne amoo lay, ndax am na lu la Yàlla ma ne, am na lu la Yàlla man loo. Loolu nag daanaka des koy kii rek, waaye xam nañ ne yéen ñëpp yéen a nga ci sax. Gis nañ Pastef bi ak taxawaay bi ni ko Seexuna Lam waxee léegi ci mbooleem jëwriñ yëpp ñi jóge Ndakaaru ak ñi jóge Guinguinéo, te Sëñ Maam Mor Ndaw ak Sëñ Modou Pouy jëwriñ bu ñu leen ci tuddee mu doy. Di leen siyaare bu baax a baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen la Sëñ Fallou Fall yebal, yéen jógee Lamp Fall, nga xam naa sunu kóllërante sax xëy na jiitu na yii yëpp. Ba tey jii rek am na ñu baree bare ñoo xam ne ñu ngi ñuy wax jotaay yu am solo yi ñu doon topp foofu. Loolu lépp day duggaat ci liggéey Sëñ Tuubaa, ndax ni ma ko waxee ci bëccëg rek, koo xam ne Sëñ Tuubaa nee na li doon yitteem mooy bay toolu yonent bi, te ñun xam nañ ne Sëñ Tuubaa du échec mukk, réussir na, te kon bay na toolu yonent bi. Kon ñun liñ mën a def rek moo feeñal mbay mi ba ñëpp xam ne bay na ko ba mu set. Loolu yi nag feeñalu mbay nag, ñi yor feeñalukaay gi ñoom buñ ci jàpput loolu yi dara du ci sotti. Kon ñoo ngi leen ci gërëm bu baax a baax a baax, di ñaan mbooleem ñi nga xam ne dañoo jóge ci gox yu fasantikoo yi te ñëw ngir wut si lu baax loolu yi Sëñ Fallu ne woon bu ma sañoon moom laay am te bokk koog ñëpp, nga xam ne doon na jar sax ñu taxawoon laaj lan la Sëñ Fallu jàppe lu baax, waaye lu mu mën di doon xam naa ne rëy na lool, waaye ginnaaw doone bu sañoon moom lay am bokk koog ñëpp, jéego yi ngeen def ñu ngi ñaan mu boole ñu ci loolu yi bañ bokk koog ñeen fekkee ay déwén yu baree bari. Fi may daanele nag mooy ni ko Seexuna Lam waxee rek, kër gi day barab boo xam ne ku fi ñëw ñun sañuñu laa sant ci suñ turu bopp, waaye dañoo amul lu dul moom, ndax suñu waajur wa Sëñ Tahir noonu la ko daan waxee ñoom Modou Pouy ñi ne leen Kazu Rajab moom mooy sun bis bi nga xam ne ku ci ñëw rek jàpp nañ la.
Kon ku ci mën di jéego ak jamono ji waxtu wi ni mu xateek, ku ci def 2 minute rek, gis nañ ko bu baax te yëg nañ ko, rawatina seen jéego yi yéen ñëpp. Ni ma ko waxee léegi ci liggéeyal sëñ bi, sëñ Tahir moomu, defe naa wax naa ko fii daaw, xawma ban télé la woon, ma leen di leeral ne, ma leen doon leeral ne liggéey Sëñ Tuubaa li tax nit ki lépp lu muy def loolu la war a jiital, maanaam pas-pas boobu la ci war a am. Sëñ Fallu bi muy xool lan la war a liggéey sëñ bi, da doon xool lan la bëgg rek, lu sëñ bi joxoñ rek mu jéem a dox jëm ci lool yi. Ba bi muy xool ci yenn xaside yi ba gis sëñ bi buy toftale ay ñaan di tudd Xaasim di tudd Tahir, mu gis ne Sëñ Afiya rakkam amoon na doom tudde ko Abdul Baqi. Sëñ bi daal di jël doom ja soppi tur bi tudde ko Xaasim. Moo xam ne kon sëñ bi soxla na am Xaasim ci njabootam, te Xaasim moom yi waajuram sëñ bu mag bi lañ ko joxoon, mu jox ko Sëñ Afiya ne lu mu fa am maa ko am. Kon lam fa am ñu tudde ko Abdul Baqi, mu soppi ko tudde ko Xaasim, kon soxla woon na am Xaasim. Ci la Sëñ Fallu jëlee tànk yooyu nag, daal dem jël doomi Sëñ Xaasim moom yi, bi mu ci amee Sëñ Tahir tudde ko Tahir, daan ne bi xurmatil Xaasim mi summa Tahir, daan ne Xaasim sa wéttal la ngoog. Waaye Yàlla yaate ba ñoo bokk bis buñ génn àdduna, muy benn fan Tabaski, seen barab yaa jëlloo tey te bañ ko fay denc nattuñu ko woon. Loolu yi ñu ci jubloo leeral rek mooy murit bi kon lépp lu muy def bëggu sëñ bi bu ko ci nattee rek, li ñuy wax réussir dana ko ci am, dana ci am mbégum sëñ bi, dana ci am ngërëmul sëñ bi. Ñun ñi ñëpp war nañoo jàngate loolu ci dundub Sëñ Fallu bu ñu ñëwee ci Kazu Rajab. Lekk yeeg naan yeeg yooyu yëpp am na solo, waaye ay bernde rek la, te bernde ko am gan danga ko def, waaye liñ ci mën a jariñoo nag mooy li ci ëpp solo. Ñu ngi sant bu baax ñëpp, di bañ a guddal kàddu gi, di leen gërëmaat baax a baax ci jéggu yi ak ñi leen fi yebal ñëpp. Xëy na wax ji dañ ko mënewul ndax coono beeg ñoom seen, waaye sant nañ baax a baax, gis nañ ñëpp. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.